لدى الله بالمختار قد هدي صلاة تسليمي عليه آمين. إن كنت ذا ودار أو كنت ذا وجل ناجيت وهو يغنيني ويميني. توجهي للذي يولي المقام بلا هدالة لجهات الشام وسين. رب يجود بدين قد يخي كل فن كما يناجي بلا سيف وتاسين. جبت الكريم الذي يقري بكل ولا حمدي وشكري وفي دارين يعليني. إني لديت لعالم الغيوب هنا وراد لي كل خير.
Di sant Serigne Saliou, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Ñoo ngi fii Touba Almadies, daara yi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, di xidma, di yeesal daara ji, di génne gravaay bi ak ñax yi ci nekk, di yeesal ngir ñu jël Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall. Di santaat bu wér a wér nag, ànd ko jëwriñ ji di Touré mu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacke. Waaw, di santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci tawfeex gii nu Yàlla sunu moom defal, ñu ñëw fii di liggéeyal Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall. Yàlla nañ ko yàgg a teewe, Serigne bi yàgg a woote, ñu yàgg a wuyu si. Amiin. Barki Serigne Fall. Amiin. Di waajal tool yi nag bu baax. Di waajal tool yi bu baax a baax a baax a baax.
يسوق مرحمة منه من الحين. أرجو برحمته المراد سيدنا زوري مدينة دار رياحين. دار المدى ما يزور أزائر لهدى يسعى لي دار دار الحق والدين. غبات كوني يا عبد الله خادمه وكونه لي يوم الحشر والدين. لله أقبلت بالمختار ذا قدم وقد كفاني به ما كاد يرديني. نويت شكرك في ذا اليوم يا سمدي. يا الله ذا العين قبل الراء والشين. يا من يكون ما قد شاء بلا سبب كون المراد ولي ما يقاسيني. بالطي والجذب السول دون تحليني عبدني بالذي قد فاق ملباتي فلتكفني كل حين كل ملعون مني تقبل واسع شكري وزد مدادي واجعل شكري يا بشرى كالحين توجهي للذي ترضاه من عمل ومن مقال وكل سوء تكفيني كفيتني سماء والغيا ما سحاب وبالكتاب الذي أنزلت تزيني فجر يا نبي ما الغيب في خلد وزن لساني من لهن الأذانين يا رب صل بتسليم على سندي والآل ما سبي سمي الأراني عليك لوسلم بالجميع وقل للبقي الذي ترداد مازوني بتيد لوارد لكل ذي عذاب مناسب بزنا الشرك مسعوني أنت المجيب.
Fekk ñun ñëpp
Xanaa di wax ni rek daara ji nga xam ne moom lañ ñëw tamit am na solo lool, macha allah. Nan nga gisee murid yi ak seen xëy mi nga xam ne moom lañ fi xëy tey ci désherbage bi nga xam ne moo amoon fii ci daara ji, ci xeetu set setal yi ak ni ko murid yi taxawoo, rawatina jëwriñ sëñ Jili ak sëñ Alaaji Murid ak sëñ Saliou Jonn ak jëwriñ yi fa nekk yëpp rek, nan nga ko gisee ak murid yi niñ ko xëyee tey?
mënuñu nekk ay jëwriñ yu pastefu, comprendre nga, ñu mosu ñoo ñëw fii, mosu ñoo ñëw fii naay sul liñ fi ñëw yëpp dafa RAS, rien à signaler. Kon xamoon naa ko man kay, li ma bañoon mooy tardé, parce que mosuma tardé. Yi ñu fi woote yëpp ñëw naa. Tey nag tardé naa parce que je viens un peu de loin, je viens de Bambilor, je suis arrivé vers 11h33. Mooy loolu moo ma dal, mënuma si dara, mais nag liggéey naa bi ma ñëwee.
Macha allah.
Waaw, añ nañ ba suur, naan nañ ba màndi. Léegi li fi des bariwul, set na huit ci daara ji, set na huit. Yàlla nañu am ngërëmal Sëñ Tuubaa te ëppul.
Amin
Seex, yow bëgg naa la poser question, yow bëgg naa la poser question.
amin. Léegi nag dañuy ñaanalal big jëwriñ.
Alaaji ñaanal naa ko, ñëpp xam nañ ko, 45 ans de vie ci kanamu jamaatu salihin fii xidmati xadim, ñëpp xam nañ ko. Comprendre nga, sama copain Karim sax déggoon naan ko, mu ne ko nga am loo xam ni loxo ndeyjoor mënu ko jeexal pour liggéeyal Sëñ Tuubaa, lu ma koy ñaanalati loolu bu ko dalee ma dugal si samay affaire man.
Def dara. Waaw, xanaa
Tey nag na vidéo bi yëpp feeñ nag.
di ñëw ak yow ci question yi ginnaaw nuyoo bu matale boobu.
Waaw,
Li ñuy njëkkee rek mooy tolluwaayu jamaatu Saalihiin fii xidmatil xadim ci wàllu xidma bi ak liggéey bi. Te xam nga ne fi ne nii saison bi li ubbi na ci niñ koy waxee, ndax ku ne xam ne ni jamaatu Saalihiin ci liggéeyal sëriñ bi rek lay dox, waaye nag li ëpp ci yëngoom mi ngi ëppee ci tool yi, te tool yi mi ngi ñëw. Ana lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo bokk ci jamaatu Saalihiin fii xidmatil xadim te fas yéene dem ci liggéey bu mag boobu nga xam ne ci lañ jëm incha allah?
Nga baal ma si ni ma lay tontoo. Fii de lu mu bon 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 mun naa wàññi ni ñëw naa fi sept fois xaw ma huit, te tool yi su ma wàññee liñ ci demagum bi ma ñëwee fii ñaar la koy ëppee. Kon du tool yu ëpp. Sëñ bi dafa ne ànd bi ngeen di ànd ak moom kan lay àndal, ñëpp xam nañ ko, Alaaji Big Jëwriñ.
Ci liggéeyu tool yi, ci liggéeyu daara yi ak ci liggéey yëpp yi nga xam ne daf ñu koy jox. Léegi nag dafa am fu ñu toll ci li xew, mooy que ni tijji nañu saison bi, ngóob mi moo ne ci kanam, après gerte gi nekk sunu kanam, deq bi noonu lañ ko tuddee de suma juumul, après ngóobu lagan nekk sunu kanam. Bii nag jàpp nañ ko di la 24, waaye nag bii liñ daloon daal Yàlla bu mu ñu dal ren, ñu fekk am ñu fa jaar tas sama yaakaar man, Yàlla bu mu ñu dal ren.
Du demee noonu. Ana lan ngay soññu mbooloo yi ci jëm?
Waaw, di soññ nag nit ñi ne am na benn tableau boo xam ni Alaaji bi dugal na fi, am ñu fi nekk sëñ jiiri dugal na keroog benn affaire bu am importance, vocal 3 minutes 29, dama ko déglu, damaa jóg fecc. Am na ñoo xam ne boo dugalee vidéo xam nañ la xew, 300 personnes xam nañ xew si daara ji, 400 personnes xam nañ xew si daara ji, man mën naa ko waat, waaye même pas 200 personnes feeñ na si at bi, te vidéo yëpp génnul soññe si bis bi. Sëñ Tuubaa moom
Ana noo leen di soññee, wan leen gën leen cee dolli ci addi yi importance bi mu am ci liggéey bi ak fi mu jëm, ndax bu fekkente ne addi yi xam nañ ni jëm si wut ci jëwriñ ji nga xam ne moom la ñuy àndal ci liggéey bi, waaye dafa jëm ci sëriñ bi, muy ay addi yoo xam ni ci Sëriñ Tuubaa lañ koy jëmee, ndax ki ñu koy teg ci loxoom yaakaar naa fi muy def addi ji mi ngi feeñ ci mbooloo mi. Kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp nag. Mu mel ni orientation yooyu nit ñi war nañ koo xam, xam ni addi ji laajuñ ko ngir jëmmi kenn, ci sëriñ bi la jëm. Jëwriñ jiñ koy jox day jaar ci moom rek ñu mën koo xayma ba xam ni mu toll, mu am fu muy tege ngir mën a dem ci sëriñ bi. Loolu nag war nga koo gën a fàttali mbooloo mi ñu xam lan mooy importance su addiye bi ak ci kan la jëm.
Addi ñëpp xam nañ dañ koy teg ci loxo sëñ Seex, waaye sëñ Tuubaa nee na képp kuy joxe addiya loxo bi nga koy teg lu mu gaaw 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 sama loxo jiitu na si. Te Sëriñ Saliou waxoon na addiya taalibe yi ñemewu ma ko, kasaalika sëñ Seex mi ko fi nekkal.
Touba Almadi ci daara ji ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Serigne Khadim Niass nag ñëpp xam taxawaayam ci mbooleem barab yu bari ci liggéeyal Serigne Touba, waaye nag ci jamaatu Saalihin rawatina di jëwriñ ci liggéey bi, waaye di wëlëri it ci sëñ Jiili. Sëñ Khadim ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfalaat bu baax, di sant borom Tuubaa bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne soobu nañ ci tey, suñu borom defal ñu ci tawfeex ñu yeggal ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Sant sëñ Cheikh moom Serigne Saliou bi nga xam ne lépp ci moom la tàmbalee, ci moom la yem tamit. Ginnaaw bi ñu ko àndeek ay taalibeem ak mbokki taalibe yi Jamaat Saalihiin ak yeneen taalibe yi fi dajeel, ñu ngi sant daal di siyaare ñëpp rek, di ñaanal ñëpp tamit tawfeexu borom Tuubaa, di am yëg-yëg bu kawe ci daara ji.
Boo ko defee foofu la ñuy njëkk a dugg sax, mooy maanaam tey xitma bi nga xam ne def nañ ko, muy set setal bi nga xam ne moom la ñuy def ci daara ji. Waaye gis nga liggéey bi ni mu yaatoo, ndax daara ji yaatu na lool macha allah. Mu mel ni li fi génnee ci ay mbalit ak ay xeet yi yoo xam ne nii mënutoon a ñàkk bañ a génn bari na, waaye mel na ni Pastef it la ci gaa yi def, ndax lu jiitu ñuy julli tisbaar li des ci liggéey bi bariwutoon. Loolu Pastef boobu ak taxawaay boobu lan nga ñu ciy indil ak mbooloo mi ni ñu amee Pastef ci loolu?
Xanaa di sant bu baax, ndax yëg-yëg bi murid yi duggee ak bëgg gi ñu fi duggee, biñ tàbbisee bëriwuñu woon, ñu door a tàbbisi bëriwuñu, waaye nin songi woon liggéey bi sax dañ ne bu doon te ne ñoom kese la ci lay liggéey bi gën a organisé wu sax bi mbooloo mi bare, ndax ni amee bëgg ci matal affaire bi. Bi ñu yéegee ba ci kaw ñu wan ñu li ñu war def lépp tamit, xalaat na ne lii war ñu ko mën a def, ndax dañ ko xeeboon ci gis, waaye bi ñu duggee ci jëf xam na ne lii lu liggéey bu matab liggéey la. Waaw, ndax nettoyé nañ ci kaw, nettoyé ci suuf, gis nga li wër yëpp, saa borom taw féexal nañu, lépp daj na tey. Sant nañ ci wet googu bu baax a baax.
Kon daal day mel ne Pastef moo ci feeñ ak pas-pas.
Waaw,
Loolu am na ci solo lool. Mu mel ni nag yow membre nga ci Jamaatu Saalihin, waaye bokk ci jëwriñ yi. Moom itam sunu li may wax léegi, sunu saison tijji na, ndax ñu ngi tàmbali dem ci li nga xam ne mooy liggéeyu tool yi, te Jamaatu Saalihin ku ne xam na ni fu sëriñ bi woote rek danañ wuy ji, waaye rawatina ci liggéeyu tool yi. May wax ni rek ana yan soññee ngay soññ ci mbooleem koo xam ni fas yéene naa bëgg a tàbbi ci tool yi, ak li nga xam ne nag noonu lañ nosee daara ji ngir ku bëgg a tàbbi ci tool yi nga def ko, ak li nga ciy soññee ñi nga xam ne xañ na doxin wi demeegul noonu ba tey.
Xanaa kay di tàmbalee ci ne 3 weer wala 4 weer yi weesu yëpp ñu ngi soññee ci naka lañ war a taxawee ren ci Xelkom ak bépp liggéey boo xam ne sëriñ bi woote na ko. Bokk na ci wàllu dem gi, bokk na ci wàllu xewlu guñ fay xewlu, bokk na ci tamit wàllu dal yañ fay dal. Ñuy ne lépp nag léegi dafa tege ci ndoddum Jamaatu Saalihiin. Bépp membre war naa xam ne loolu ci ndoddam la tege. Kon demin gi daan demee ak demuk ren gi dana wute, ndax Dëgg dëgg pëseef mooy mën a feeñ pour nit ki mën a tàbbi Xelcom kon. Ndax boo bëggee dara day fekk nga nangu cee ñaq, nangu cee jëf. Ñaq geeg jëf gi nag dañ ko yeex a def, waaye niñ ko defee tamit ba tey baax na. Ndax woo nañ ñëpp, kenn ku ne wax na ne la dangaa war a joxe addiya joo xam te ni nii dana tax ñu mën a taaral fan jëm, li ñuy xewle dañ ko mën a def, wàllu transport bi tamit dinañ ko mën a dinañ ci mën a jëf ba kenn xam ne lépp waa jamaatu saalihin ñoo ko def. Waaw, noonu daal mooy fabu guñ fabu ak fas yéene gën fas yéene sóobu Xelcom ren. Noonu lañ ci bëgg tàmbalee, noonu lañ ci bëgg doxee.
Kon daal mooy li nga wax léegi, maanaam Pastef dëgg dëgg Pastef mooy tax tey ku bokk jamaatu Saalihin nga mën a tàbbi ji ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Fàttali nga it lu am solo mooy maanaam dundinu waa daara ji buñ demee ca li nga xam ne mooy liggéeyu Xelcom bi. Ndax dal yi kat ku ne xam ne ni dal boo xam ne 700 nit jëm 800 nit ñoom ngay waajal ci lekk ak naan, loola boo ko bëggee yenn kenn nit rek mën naa bañ a sotti. Waaye kenn ku ci ne bu ko defee mbirum boppam jàpp ni moo ko war a def, su ko defee loolu ñëpp buñ ci maasee day mujj du diis ci kenn, te nañ ko bëggee noonu lañ koy amee. Kon indi nga ci lu ama am solo. Waaye addi yi nga xam ne moo jëm ci jamaatu Saalihin fii xidmatil Xadim, nga xam ne ginnaaw bu liggéey yëpp jàllee day mel ne nag addi yi mooy ñëw. Waaye addi yi it mënee soto bàyyi ba liggéey bi jeex rek nga door koo dajale. Dañ koy dajale diirub ñuy ànd ak liggéey bi ngir nag buñ noppee ba toll ci rek mën a dem janloog sëriñ bi.
Ndeysaan loolu
Ana yan kàddu ngay indil mbooloo mi ngir ñu xam dëgg-dëgg li addi yi jëriñ nag ci murit, rawatina ngir ñu mën a am sawarte ci di ko joxe.
xanaa kay kon di waxaat ne fukki weer ak ñaar ci at yi nga tudd, weer wu ne 200 muy fukki junni, muy 2400, muy 12 000 francs. 12 000 francs yooyu kenn ku ne membre bu nekk warloo nga ko daara ji, loolu obligatoire la. Li ñu wax ci 400 nangam personnes ci daara ji, xaw ma 600 nangam personnes ci daara ji, 74 ñoo nekk à jour. Waaye boo xoolee limub daara ji war nañoo góorgóorluwaat ci pëste boobu noonu, ndax addiya moom dafa nekk warteef ci diggante taalibe ko sëriñam. Addiya mënta ñàkk. Addiya moom mooy arme murid bi, moom mooy jumtuwaay bi nga xamante ne ni moom moo koy niital digganteem ko sëriñam. Sëriñ bi dafa nangu addiya ji, waaye Sëriñ Tuubaa la ko jébbal. Kon loolu Sëriñ Tuubaa la. Addiya mënta ñàkk, ndax sëriñ boo jox addiya ba nga ko joxee moom lu moom moo koy jëfandikoo ci biir boppam, Sëriñ Tuubaa la koy jébbalal. Fu leer la koy teg sa diggante ak Sëriñ Tuubaa. Dañoo wax ne nag sa addiya boo koy dugal fenn na nga xam fa nga koy dugal, ndax dañ ne nit fa muy dugal alalam foofu la rawaxaanam di nekk. Kon sa addiya boo ko joxee sa sëriñ sa xel war naa dal, boo ko joxee sëriñ ba sëriñ sa xel war naa dal. Kon loolee war naa tax ñu gën a jaaju ci wàllu addiya ji, gën cee farlu bu baax te xam ne loolu mooy suñu njariñ.
Ibrahima moom itam mu jógee ba Touba ñëw, Serigne Ibrahima Mbaye mu jógee ba Touba ñëw moom itam di ku jàmbaare ci liggéey bi, def Pastef wax dëgg Yàlla, ndax Touba sori na te liggéey bi jàpp bu jàmp lañ ko jàpp, te xañ na xel ko moo gënoon a jege, te waxtu yi am na sax ñu fa ne, te ñooñu fañ ne ñun lañ fa nekkal, ñu itam ñu nekkal leen Ndakaaru. Waaye wane ni fi nga bokk moo waral nga xëyee Touba ñëw fii nii ci liggéey bi nga xam ne nag mooy liggéey Touba Almadi ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Bi nga ñëwee ak liggéey beeg Pastef biñ ci def, nak nga ko gisee ak yan kàddu nga ñu ciy indi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa jamaatu saalihiin fi xidmatil xadim ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bëggee, di ñaan suñ kàddu nag fekk ñëpp ci jàmm te bàyyi leen jàmm. Liggéey bi nga xamante ne nag ñu ngi ko jote ci ndigalu sëñ Cheikh moom sëriñ Saalihu, muy liggéey Sëriñ Touba. Ñoo ngi ñaan suñ boroom képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga teew fi ak ku amoon yéene teew fi, Yàlla na suñ boroom def nga am ci tawféexi Sëriñ Touba te sëñ Touba nangul ñu ko.
Amiin.
Am murit amul lu dul ndigal, te maam Cheikh Rafal dafa waxoon ni ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yeesee du ubbi. Te ndigal de moom bu xasee jóg ba ñëw ci taalibe bi, taalibe bi li mu war a wax, li mu war a gën a def xelam mooy sama aajo ci lay fajoo. Ndax sëñ bi de dadaa wax, suñ sëriñ dadaa wax ne saa bu ndigal jógee jóge ci sëñ Tuubaa ñëw ci yéen, jàppal ni ndigal loolu mooy faj sa aajo. Bépp taalibe nag boo xamante ni yaa ngi dund loolu, fuñ la joxee ci ndigal noonu ngay taxawee ba doo ko tànqam lu, ndax luñ am sëñ Tuubaa la, luñ man sëñ Tuubaa la, kenn mënu fi dara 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 dara, luñ am wala ñu koy tal sëñ Tuubaa la.
Dëgg la de.
Te sëñ Tuubaa de defal nañu loo xamante ni ku dul Yàlla suñ borom mënuñu koo defal.
Waaye nag suñ borom ci sëñ Tuubaa la ko jaarale, boole ñoo moom. Te matuñu ko ay taalibe, dañoo dimbali rek, waaye matuñu ko ay taalibe. Ñu ngi sant ci suñ borom nag biñ teewee ci liggéey bi ak daara ji, ndax wax dëgg Yàlla de daara ji moom ku fi ñëw di nga gën a sant suñ borom. Ku Yàlla boole ci liggéey bi it di nga gën a sant Yàlla, ndax nekkul loo xamante lu yomb la. Nit mën naa bëgg a ñëw, xëy na suñ borom du ko dogal, waaye ko suñ borom kàttanal ba nga ñëw ci liggéey bi, ah wax dëgg Yàlla loolu moom tawfeex sëñ Tuubaa la.
Macha Allah, loolu sax foofu la ñuy jaaree itam laaj la ci liggéey bu tedd boobu nga xam ne mooy liggéeyu Jamaatu Saalihin fi Xidmatil Xadim, nga xam ne liggéey bu ama am solo la. Te li ma wax léegi rek, mbooloo mu sëriñ bi di bàyyi xel. Waaw, sëriñ Cheikh du ku nekk moo mën a ànd ak moom. Bari na ñoo xam ne xëñ na ñi ngi sàkku di jëf ci wetam, mu nangul leen ko te Yàlla tax, waaye nga àgg ci mu boole la ci ab liggéeyam moom di la si woo, loolu moom ab taxawaay la te Yàlla sédd na ko waa Jamaatu Saalihin. Léegi nag mu des ci doxin wi ci biir daara ji ak nit ñi nan lañu war a gën a fonke liggéey bi, xam ne sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, aw yiw la ñuy wut, tuyaaba la ñuy wut, waaye nekkul mbooloo mu daje nii rek ngir di daje bu ñu amee liggéey def ko ab gisee ak waxtaan, bu ñu noppee ku ne dem, waaye dañuy liggéeyal Yàlla ci biir toolub sëñ Tuubaa di xalaat bu ëllëgee ñu fay na ko. Kon pastéef bi ak sellal gi yooyu yëpp war naa feeñ ci suñu digganteeg mbooloo mi. Léegi nag loolu ana loo ñu ci indil ci ay kàddu?
Liñ ciy wax mooy Olof day wax ni am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko da koo gën. Doomu aadama nag rawat na ab taalibe, saa bu Yàlla dogalee ndigal ñëw ci moom, rawat na ko mel ni sëñ Seex moom sëñ Saaliw, nga xamante ñi ko bëgg a liggéey la bari na, ñi ko bëgg a liggéey ak ñi ko bëgg a jige bari nañ, waaye du ku nekk lay jox liggéeyam. Bu doon liggéey lu dara sax nga indi fa sa alal te yëgu ko sax dina ko lijjanti, rawatina nag mu tànn la liggéey loola, loolu tawfeexi sëñ Tuubaa la te xam nañ ci dara. Loolu moom xam nañ ci dara, ndax Jamaatu Saalihiin fi Xidmatil Xadiim yaakaar naa li ñu am bu fekkoon que ni Yàlla dogal na ñu xam ko niñ ko amee, kenn du ko foyee. Te beneen bi li nga xamante ni moom moo ci ëpp solo mooy ñu teg ñu jox lépp liggéey, bàyyi say moroom ñu bari, rawat na mën na doon ay kilifa, mën na doon ñeneen, waaye ne ay taalibe lay doon rek, te bëgg nañ ko, te buñ leen ko joxoon duñ ko gëmee. Buñ ñu tànnee nag ba jox ñu ko, jiite ci seen jiili mi, yaakaar naa ne amul kenn koo xam ne war nga koo tànqam lu, rawatina nag nga xam li nekk ci liggéeyu sëñ Tuubaa. Te sëñ Saliou da daa wax ni sàllaaw day du ma yërëm kuy liggéey sëñ Tuubaa ndax fay gaa tax, ndax sëñ Tuubaa moom suñ borom da koo defal lu mu defalul kenn, may ko lu mayul kenn, te li bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg mooy liggéey sëñ Tuubaa. Kon nag bu ñu ci dimbalee, wax dëgg dañuy sant suñ borom. Tuubaa gañ jóge ñëw fii ci liggéey bi, dañ koo sante suñ borom bu wér, di ñaan suñ borom nangul ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, yow Touba Mbacké nga jóge, waaye Touba Almadi ci nga ñëw. Kon yow ba tey génn goo Touba.
Déedéet, déedéet. Kaatu waa Jamaatu Saalihiin fi Xidmatil Xadim ñoo leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen bëgg, di sant Sëriñ Tuubaa bu wér a wér nag mi nga xamante ni moo ñu dimbali ba ñu ñëw ci liggéeyam bii. Di sant Sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliw, di sant Alaaji Sëriñ Jiili Touré mi nga xamante ne mooy jëwriñ bi, di sant waa daara ji ñëpp nag, di ñaan sama borom nag lépp loo xamante ni fas nañ ko fi, Yàlla na ko suñ borom nangu. Di ñaan ñu tase cee ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ndax lii rek lañ am ci àdduna, liggéey sëñ Tuubaa. Amuñu leneen lu gën lii, liggéey sëñ Tuubaa rek lañ fi am. Te ñu ngi ñaan suñ borom suñu yëngu ak suñu dal lépp Yàlla bu mu gën sëñ Tuubaa. Jël nañ suñ lépp jox ko Sëriñ Tuubaa. Lii ñaan suñ borom Yàlla nañ Yàlla may kattan ak wér, lépp ñu jox ko Sëriñ Tuubaa, sax ci jaamu Yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa, loolu rek lañ bëgg. Di ñaanal sëñ Jili mi nga xamante ne Yàlla dogal na mu nekk suñ kanam, te Yàlla def lépp loo xamante ni ñu ngi koy liggéey mu jiite ko, ñu ñaan mu yàgg ko jiite, ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi lépp ci barke Seexul Xadiim.
Waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor. Ayca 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 gars yi, waaw leen góor, bàyyi jili wala gars yi, waaw loolu la. Waaw Touré, ñoo ngi sant nag ci taxaw bi, ci xéewal yi ak lépp rek, ak mbooloo mi ñëw. Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla boo ko rëcc fii ak fa ñu jëm nag ci barke Maam Cheikh Rafa. Waaw, liggéeyal sëriñ bi rek noonu la, waaye jax moom boo ko defee ñun moom lépp mat na nag. Waaw gars yi sant Jeng moom xam naa nañ kontaan. Jërëjëf Touré man.
Barke Cheikh Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moom Xaadimu Rasuul, ci barke allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amiin waay.
Ya hayyu ya qayyum allahu ya ma ya daim adim alayna Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibn Serigne Saliou Mbacké wammu anhu hurba ajalin bi jaayi Cheikh Ahmadul Khadim. Amin ya rabbal alamin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa innaka alhamidul majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika wa nabiyyika nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa khadim ummati wal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa soxna Mariama jaaratullahi Bousso wa sallam taslim. Yàlla ko Yàlla àggal. Gaay nee leen amin waay.
Amin.
Barke Sëñ Saliou.
Amin. Waa leen góore murit. Waaw góore murit. Waaw góore murit.
Waa góore murit, waa góore murit. Ah sa bàyyi jili waaw góor waay. Yal na Yàlla barkeel lépp. Waa gars yi noonu la de. Waaw góor. Waa góore murit, waa góore murit, waa góore murit.
Baye Cheikh Guèye waay. Maa ngi siyaar baax.
Nañ baax a baax. Alhamdulilah rabbil alamin.
Jamaatu Saalihin fi xidmatul xadim ala martabatil aaliya fi tawfiqillahi al aliya bi ismihi al ali jaalahum allahu taala al ulya al kabir bi xurmati la ilaha illa allah bi xurmati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi jaahi Cheikh Saliou Mbacké. Mbokki jamaatu Saalihin ziyaar di wax ne tey ñu ngi fii ci barab bi nga xam ne fi lañ ñëw, muy daara ji nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke moom la waajal ngir ahlullah, ahlullah hum ahlul quran, waa kër Yàlla ñooy waa kër alquranu karim. Jamaatu Saalihin cëppeelu woon fii ci ndigal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke, ñu ànd ak sunu jëwriñ Serigne Djili Abdoul Khadir Touré. Macha Allah, ñu ñëw liggéey fi liggéey bu am solo bii. Yàlla nañ ci dëppoo ngërëmul Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kii ñu nekk suñu wetu càmmoñ, Serigne Cheikh Ndiaye Darou Salaam lañ koy wax, ndeysaan, muy kenn ci liggéey bi, macha Allah, di kenn ci xeej ji jamaatu Saalihin. Mu mel ni tey xam ngeen ni jotaay bi ku ko fekkee taxaw nañ barab bu kawe ci digg daara ji ci kaw a kaw, di ñaan suñu borom mboolem koo xamante ni yaa nekk ci jamaatu Saalihin, suñu borom yëkkati la ci daraja yi turam woowu ñu tudde al ulya, te dugal la ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu doon wax ne inna allazina saara'u fi xidmati fa lahum diyaara wastal jannati, mooy ñi nga xam ne dañuy profité di ñëw ci sama liggéey di ci gaawantu. Sëriñ Tuubaa nee na ay kër laa leen dig àjjana. Bi ci topp bi ci desit mooy la ma waxoon ne waqdi xawaaija allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Yàlla suñu borom ñi nga xam ne sax nañ di ma liggéeyal, may leen lañ bëgg te nga jox leen lépp lu ñu dajeel te nga fajal leen seen aajo. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal loolu ci daraje Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Saliou Mbacke, Serigne Djili Touré mi nga xamante ni moo jiite jamaatu Saalihin, suñu borom subhanahu wa taala dolli ko jàppal te dolli ko kattanal boppam. Mbokk yi, kon foofu.
Moom tamit sëñ Fallou mooy di jàmbaar ci liggéey bi, jóge ba Mbàkke fa la xëyee tey ñëw bokk ci jëwriñ yi, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne nag tàmbali nañ liggéey bi bu yàgg, ay at muy doog a ñëw, waaye bi mu ci ñëwee am na ci taxawaay, te loolu dafa am solo. Lii wane ni sëñ Touba amut maa bokk ak moom, lii amut maa la ci jiitu. Kenn ku ne ni nga fas yéene sóoboo ci moom rek, ni nga cay tooyee, ni nga cay taqee. Waaye moom bu ñëwee am na ci yoon wu boppam boo xam ne ak dayoo boppam boo xam ne doonut lu ko kenn mën a xañ, parce que moo ko fa yóbbu. Kon sëñ Fallou, ginnaaw nuyoo boobu dañ lay bàyyi yow itam nga jotal ak nuyoo ci mbooloo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen siyaare bu baax, di leen màggal, di leen joxit nuyoo bi gën a kawe si di ab jullit mën a jox moroomu jullitam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen ñaanal jàmm te it di ko sàkku si yéen. Jàmm joojee nga xam ne moom la ku baax ki waxoon ne mooy jaamu Yàlla, ne woon ne bërëb buñ ko dul defee bu fa jàmm njëkkee du fa mujj. Kon Yàlla nañu Yàlla suñu borom saxal si jaamu Yàlla. Ñun nag ay murit lañ, alhamdulilahi rabbil alamin. Te murit moom xidma, tuuba li abdil muridin saadixin lahu moo bi xidmatin. Xidma googu noonu nag ñuy liggéeyal ku baax Koo xam ni réew mi ñu nekk kenn du kenn nattableetul ak mbaaxam muy Serigne Saliou. Waaw, jaarale ko nag ci leeram gii mu ñu fi wàccal muy Serigne Cheikh muy Serigne Saliou. Daal di ñuy booleel nag ak suñu jëwriñ sëñ Jili Touré nga xam ne moom mooy suñu bunt ci liggéey bi. Ndeysaan, kon lépp rek mooma, li lépp mooma barke alxuraan. Ci yaatoom, ci dayoom, ci léppam rek, yàlla na ko yàlla fay ci barke alxuraan.
Ginnaaw loolu sëñ Fallou, kàddu yi nuyoo yi am na solo lool. Waaye ku ne xam na ni ñun waa Jamaatu Saalihin nag liggéeyu tool yi dañ ci am taxawaay bu mag. Ndax bokk nañ ci li nga xam ne sëriñ bi tànn na ko di ko ànd ak ñoom, di leen ci woo. Tawfeex jooju nag du lu ndaw. Waaye su ko defee rek nga soññ mbooloo mi ci dem gi ak ni ñuy demee. Ndax demin wi am na coppiku, te itam nii ñu ko nose it ngir dem itam lu jaadu la, lu yanu maanaa la itam. Nga gën cee soññ mbooloo mi, gën leen cee yee ngir ñu xam ne taxawaay la boo xam ne mooy tax kat daara ji àgg ci jëf fi ko sëriñ bi soxlaa.
Ndeysaan, alhamdulilah. Waaw nag, takk jóg rek, li gaay naan takk jóg rek, moom bokk ca mbooloo may teel a dem. Comme ni ko jëwriñ waxee, jëwriñ nee na daa bëgg àllarba ñëpp daal di fay fanaani. Bu ko defee bu ñu xëyee alxames daal di liggéey. Kon nag loolu nañ si teel a dox jug si nag si lu jëm si wàllu sas wi ak it lu jëm si wàllu cotisation yeeg barkelu yi, waaye tamit ak tamit organisation interne, teel a xam maanaam fan la ñuy dal, ñu teel koo waajal ba mbooloo mi bu ñëwee lu mu bari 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 dinañ mën a daje. Bu ñu dajee it lépp ànd ak coordination boo xamante ne bu ñu xëyee suba nee nañ tey kat fii la ñuy xëy. Kon ñun ñëpp ñu ne waxtu wi lañ fay xëy, waxtu wi la ñuy wàcc, bu ñu barkeeloo ba pare waxtu wii la ñuy gont. Te it ñu sàmmonteel liggéey bi, bañ a yàq, te it bañ a tooñ, te it respecté li ñuy liggéeyal, xam ànd ak ñun di liggéey. Kon bu kenn ku nekk jàppee ne man ñii kat maa ngi ànd ak leeruk Serigne Touba di ànd liggéey ci worma, respecté dugub bi ñuy dagg, waaw, bañ koo dëggatee, bañ koo caxat-caxatee. Te it bu ñu koy dagg it buñ mënoon ànd ak njàpp sax a gën, waaye sol lu jot nag sàmmonteeg jullit nan la war a mel, xëy suba dem liggéeyi, wàcc ñëw nekkaat ci dal bi, bañ see boole lenn lu ci bokkul. Waaw, bu ko defee suñ borom defal ñu tawfeex, bu liggéey bi jeexee tamit ñëpp am ak dal, daal di déglu jëwriñ, moom moo ñuy orienté ne ñu xëyee leen fii, wàcc leen fii, mën nañoo yeeweeku comme que mën nañoo des ba ñu organiser lépp te kenn bañ a doon sa jëwriñu bopp. Waa waañuy féete si waañuy, buñ ne ñi ñoo yor logistique ñu féete si logistique, ñi nga xamante ne ñoo yor organisation ñoo yor organisation. Waaw,
loolu de am na solo loolu ni nga ko waxee, macha allah. Waaye di ñëwaat ci li nga xam ne itam mooy liggéeyu Jamaatu Saalihin, nga xam ne ginnaaw bu yëpp noppee nañ am siyaar bu mag bu ñu def. Siyaar bi it ay taxawaay lay laaj, ndax lay taaral siyaar bi weesu lu dul addiya. Ab murit moom ab siyaaram dara du ko rafetal, du ko taaral lu may gàddu addiya ci kaw pas-pas bu rafet nag ak jëf ju sell mooy taaral addi, mooy taaral ziyaaru murit. Kon ziyaar bi bu liggéey yi noppee rek ziyaar bi mooy tàbbi. Pastef bi mbooloo mi war a def ci li nga xam ne moo jëm ci addiya yi, loolu it ñu ngi sàkku nga soññee ci bu baax a baax.
Waaw, loolu nag diwoo ñëpp rek ci bayit bi ma tàmbalee woon sànq rek, aw bi hubbin aw addiyaat yi. Kon nag joxe maanaam addiya daa bokk ci charte murit. Waaw, bu ñu arrière tuuti ci histoire rek, mel na ne addiya yi murit yi daan yëkkati daan ko jox ku baax ki, tubaab beeg ñi fi nekkoon ci buur fiiroon nañ si ba mu daal di koy jural lu ne. Waaw, te kon nag ndëgam loolu daa nekk jamonoy Sëñ Tuubaa ba léegi, kon ñu nit waruñ see teggi dara. Nañu waajal cotisation yi. Képp koo xamante ne sa cotisation par weer matul, na nga ko matal. Bu cotisation yi matee ba pare tamit, bépp liggéey bu ñu woote sas yi, képp koo xamante ne yàlla may na la tawféex woo yëkkatee aw sas yow it boole ko ci muy addiya, na nga ñëw daal di ko ci boole. Bu ñëwee ba ca cappaandaw ga tamit, kenn ku nekk foo mën a jàpp na nga ko jàpp. Bu ko defee bu ñu yeggee yàlla nag, lool nag wax dëgg fa yàlla yaakaaruñ ko fenn fudul suñu jëmm yu xeebu yii. Kon na ñëpp soññaat seen bopp.
Macha allah.
Waaw, na ñëpp soññaat seen bopp. Waaw, jërë ngeen jëf, maa ngi tuubaat bu baax a baax a baax.
Macha allah, jéggalu kàddu yi am na solo sëñ Fallou ci kàddu yooyu de. Su ko defee sëñ Moussa Baye Fall di jëwriñ ci Géejawaay, moom itam di nit ku am solo, bokk ci waa Jamaatu Saalihin fi Xidmatil Xadim. Waaye ku ne xam ab taxawaayam, li ma doon wax léegi ci sëñ Fallou rek, moom bi mu ci ñëwee léegi am na ci tolluwaay boo xam ni ak dayoo boo xam ni ci ñi ñuy bàyyi xel ci mbooloo mi la bokk, ndax buy jóg day indi mbooloo, waaye itam di mbooloo mu noppale, mbooloo moo xam ne itam xidma rek moo leen ñor. Kon sëñ Moussa dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñuy doog a ñëw ci laaj bi.
Maam ba Baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah rek, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall bu wér a wér a wér a wér, di sant Serigne Saliou ak Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Waaw, sunu bunt ci liggéey bi nag mooy jëwriñ Jili Touré mu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké. Moom la ñu Serigne bi booleel ñu liggéeyal Serigne Touba ci tool yi ak ci xidma bépp bu Serigne Cheikh di joxe. Waaw, loolu daal mooy tawféex.
Macha Allah.
Mooy tawféex.
Macha Allah. Léegi nag laaj yi ñu doon indi rek ginnaaw nuyoo bi mooy liggéey bi nga xam ne tey moom ngeen ñëw muy Touba Almadi, di liggéeyu daara ji, désherbage muy sëkk yi fi amoon nag yi nga xam ne ci ay xeetu taq-taq yu bokkul ci daara ji te mu war a génn, ak Pastef bi ci murid yi def ba laata tisbaar li ci ëpp féete na boor. Loolu ana noo ko gisee ci wàllu pas-pas?
Waaw, loolu ni ma ko jàngate mooy maanaam murid bu ne day ñaan Yàlla ab sëriñ bi woote, bu sëriñ bi wootee moom wàcc na, waaye taalibe bi moom tant que wuy siwul rek wàccul. Waaw, ñu sant Yàlla nag di ko sant Serigne Touba mi nga xam ne woman nañu ba ñëw fii ci liggéey bi. Waaw, ñun loolu noonu lañ ko gisee, te loolu mooy ndamal murit, ndax am murit sëriñ bi daa war a woote nga ñëw wuy si, mu laaj addiya nga joxe, mu laaj jaayante nga joxe.
Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la doon wax ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Waaye di indiwaat laaj boo xam ne itam mi ngi jëm ci biir Jamaatu Saalihin ci Pastef bi xam ne moom la ko murit yi war a jox, rawatina ñi nga xam ne ñoo ci bokk ci ñi nga xam ne ñooy membre yi, ci wàllu ni ñuy demee ci tool yi ak nañ fa war a nekkee ak sart yi ñu teg ne kuy dem ci tool yi ci loolu ngay nekk. Loolu yan kàddu nga ñu ciy indi?
Waaw, loolu moom tawféex la. Li mu nekkee tawféex mooy murit bu ne boo sañoon, boo sañee bu sëriñ bi wootee da ngay joxe sa ñaq, joxe sa doole, joxe sa poos. Waaw, sart yi ñu teg ci daara ji nag loolu day tawféex, ndax maanaam koo xam ne noo mel mooma, loo am ñu ne mooma, nga yaakaar ko tey ak ëllëg. Kon boo koy liggéeyal yaakaar naa ne yow la nga gën a baaxle moom moo ko war a yóbbul. Waaw, te maanaam tamit joxe ñaq baax na lool, waaye joxe koppar loolu tamit da ci am solo. Waaw, ndax ñun kat lu ñu am lépp sëriñ bee ko moom. Waaw, kon sëriñ bi bu wootee ñu ne ah murit bu nekk lii nga war a tabal, da ngaa war a tabal loolu ba pare. Boo amee jaayante tamit da ngaa war a tabal jaayante bi. Waaw, ñu ma koy soññ sama bopp bu xeebu bii rek, na ko ñëpp fanoo rek. Waaw, ñu dajale addiye ji yóbbul ko Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, ndax moom xam nañ ne lépp loo ko jox mu delloo ko ci Serigne Saliou, Serigne Saliou delloo ko ci Serigne Touba, Serigne Touba delloo ko ci yonent bi, yonent bi delloo ko ci Yàlla sunu borom. Kon ànd ak Serigne Cheikh mu Serigne Saliou daal ci jamono ji ñu nekk nii tawféex dëgg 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 la. Du jàmbaar nag, ndimbal la, ndax am na murit yoo xam ne dañuy bëgg a liggéeyal Serigne Touba, te maanaam ñii duñu am xolu liggéeyal Serigne Touba, ñii tamit duñu am ndimbalu sëriñ bi wommat leen liggéeyloo leen, te maanaam sëriñ bi bu la woowee nag jox la sas, kooku dalaa liggéeyloo. Kon sant dong lan war a def, sant rek, sant mën ta paas sant.
Jërëjëf sëñ Moussa, kàddu yi am na solo lool ci kàddu yi soññe yooyu nga xam ne moom la indi. Dégg ngeen jëwriñ yi fi jaar yëpp nag, tàmbalee ko ci xarit sëñ Fallou, sëñ Xaadim Ñas, sëñ Ibrahima, sëñ Fallou ak ñi fi jaaroon ñëpp. Di wax ni rek kàddu yi moo nekkoon kàddu yi soññe yi nga xam ne jëwriñ yi ñu fi fekk si ci ndigalul sëriñ Jili Touré ci lañ defee kàddu yi jëmale ko ci mbokki taalib yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Jamaatu Saalihin. Di wax ni nag dara weesoogut, kenn ku ci nekk yi ñu fi wax tamit ay soññe soo ko bëggee defar rawagu la, ndax loolu lépp ci ndimbalul sëñ Tuubaa la bokk. Ndax boo gisee ñu koy fàttale rek mooy kenn ku ne mën ngaa góorgóorlu ci diggante bu gàtt bi fi nekk, nga jekkas ndiku ci daw gaaw ñëw def li nga xam ne mooy sa jëf ci waa daara ji ak li nga xam ne moom nga warloog Jamaatu Saalihin fii xidmatil xadim. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla yombalal ñëpp addiya, te Yàlla yombalal ñëpp ak wér ak kartan bu ñuy mën di wuy see liggéey sëriñ bi ci barkeb sëriñ Tuubaa. Di ñaanal sëriñ Cheikh Mbackeem sëriñ Saliou mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Jërë ngeen jëf.